Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, di leen ziar, di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk. Naka noonu di dalal ñi nga xam ne gan lañ ci chaîne bi, di leen wax ngeen dal jàmm, mais aussi di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ba mu àgg ci ñi nga xam ne mën nañ koo jariñoo. Képp koo xam ne yaa nga ne bi agsee ci moom dana ko jariñoo, ngeen yónnee ko ko, ndax loolu rek mooy doon sunu mbébét, mooy ñëpp jariñu ci. Bokk na ci li ñuy dimbali nag ngir vidéo yi man di yaatu ba ñëpp jariñu ci, mooy ginnaaw bi ngeen ko partagé, ngeen aimé vidéo bi, mais aussi commentaire ngir ñëpp man cee jot. Di la fàttali, yow mi nga xam ne leçon yi daf la raw, boo xoolee ci suufu description bi di nga gis lien yi, mais aussi beral nañ ko playlist boppam pour mu gën a yomb ngir nga mën koo jàng, tàmbalee ko ci leçon bi njëkk ba ci leçon bi nga xam ne moo mujj. Di leen fàttali tamit leçon yi nga xam ne jot na fee jàll, buñ koy jàng ñu koy bind ci ay cahier, mais aussi di def exercice yi, ndax loolu dinañu jàppale ci njàng mi gën a dëgër, gën a mokk, ba bu programme bi jeexee kenn ku nekk di nga mën a lire te doo am benn jafe-jafe.
Ci sunu leçon bële passé nag, joxe woon nañ benn exercice, waxoon kenn ku ci nekk mu génnee ñeenti xuruf yi. Xuruf yooyu, ba ca njëkk mooy ot, ot. Bu ñaareel ba di af, af. Bu ñetteel ba di at, at. Bu ñeenteel bi nag, te mooy bu ci mujj, mooy h, h. Kon ñu bàyyiwaat ko xel bu baax, ndax bu ngeen seetloo da ngeen xam ne xuruf yi léegi-léegi niñ koy tuddee dana xaw a nuroo, mais tamit dana am ak wuute. Bu ngeen ko bàyyee xel rek, incha Allah di ngeen ko comprendre. Kenn képp koo xam ne xuruf yi nga génne woon bokkul ak yi, wala nga bàyyi woon ci benn, wala nga yokk ci benn bu ci bokkul, nga xam ne aussi li nga jàngoon mokkul, nga jàngaat ko bu baax a baax. Ñu dikk nag ci sunu leçon tay bi, te mooy sixième leçon bi. E, B, J, D, H, W, Z, H, K, Y, K, L, M, N, S, Ñ, P, D, Q, R, S, T, S, X, Z, Z, G, Ch.
Kon loolu moo doonoon sunu leçon tey bi. Ñu leen di wax képp koo xam ne jàng nga ko ba noppi, nga def exercice bi. Exercice bi mooy nga génnee ñeenti xuruf yi. Xuruf yooyu nag, xaraf ba ci njëkk mooy nga génnee z, z. Xarafum ñaareel bi mooy nga génnee ke, ke. Xarafum ñetteel bi nga war a génnee mooy xe, xe. Xarafum ñeenteel bi nga xam ne moo ci mujj mooy ne, ne. Kon ñeenti xuruf yooyu lañ bëgg kenn ku nekk mu génne ko. Gannaaw loolu nag, képp koo xam nga am nga benn question wala nga am lenn loo ñu war a laaj, boo ko jaaree ci commentaire, incha Allah bu agsee ci ñun des na ko tontu. Bu dee question, bu fekkee dafa am loo ñu war a wax aussi, incha Allah mën nga ko jaaree ci commentaire yi wala ci WhatsApp bi. Exercice yi aussi mën ngeen ko def ci commentaire yi, mën ngeen ko def aussi après yónnee ñu ko par WhatsApp. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.